Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Mbokk yi, nuyu naa leen, ziyaar naa leen bu baax a baax baax baax. Maa ngi leen di dalal sama seen bi, yéen yëpp, sama abonné yëpp, dalal naa leen. Sama gan yi ñëw ci seen bi tey tamit, maa ngi leen di dalal, di leen bismillah. Seen bi seen seen la. Waaw, ñu ñaan leen ngeen abonné ci seen bi, bokk ci famille bi, ndax famille bi gën a yaatu, macha Allah. Waaw, ñu ngi gis abonné, ñu kontaan bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla kontaan. Tey dañuy togg suñu farci. Farci lañuy togg tey, viande hachée lañuy jël daal di togg suñu farci bu rafet bi, tubaabe bi, bu mucc ay bi, macha Allah. Nga xam ne koo ko tegal rek day kontaan dooga lekk. Wallahi neex na, fare na, mu ngi noonu. Ñu boole ko nag ak soos. Soos baa ngi noonu, macha Allah. Ñoo gisandoo soos bi. Léegi dañuy dem ànd ñu daal di togg suñu plat bu mucc ay bi, nga xam ne yomb na lool, ku nekk mën na ko togg. Farci kay ñépp mën nañ ko. Waaw, ñépp mën nañ ko. Man sama version laa indi rek. Waaw, version Habiba Balde laa indi. Waaw, ku nekk mën na farci, ku nekk koo fi gis mën na togg farci, mais sama version man laa indi te incha Allah, ndax ñu ñëpp ñu ànd bokk daal di ko togg, incha Allahu rabbi. Waaw, léegi nag dañuy dem dugg suñu waañ, commencé, incha Allahu rabbi. Ñu won leen ingrédients yi, ko defee ñu dóor waar bi mu gaaw, togg ko gaaw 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 gaaw, incha Allah. Gis nga léegi suñu nokkos baa ngi noonu, ñeenti sofia la def ak fii. Léegi viande hachée baa ngi noonu, viande hachée bi mu ngi noonu. Benn farci kese lañuy def. Suñu soos baa ngi noonu, soos bu mucc ay boobu xam ne tey moom dañ ko accompagner kaani poivron bu rouge bi. Waaw, dañ koy may tamit couleur yu rafet yooyu noonu, mooy ñoo ko gisandoo, macha Allah. Léegi suñu nokkos baa ngi noonu, naana la ak ñaari façon ni persil bi. Waaw, moutarde tuuti bi, kaani poivron bi pour décoration bi la ak nen bi. Waaw, suñu laaj yaa ngi noonu kay, ñoo ko gisandoo, macha Allah. Ndugg day mat xanaa, ma ne ko ndugg xanaa day mat. Léegi nen boobu lañ koy defare, incha Allah. Léegi dañuy njëkkee suñu frite, dañ koy saaf, dañuy saaf frite bi ba pare, ñu dooga ñëw daal di defar suñu farci, incha Allah. En attendant defar ñu mariner waale. Bu ñuy mariner daal, fekk ñu ngi lakk suñu, ñu ngi saaf suñu frite pour nga xam ne liggéey bi day gaaw. Léegi dëbb nañ nokkos ba pare, def nañ ci tuuti moutarde, tuuti moutarde, ñu daal di ci def tuuti poivre, poobar bu mokk mokk rumb. Xam nga viande hachée bii nii moom dafa xaw a am jus, dafa xaw a am jus. Léegi dañ koy boole ak tuuti fariñ ndax ñu mën ko jàpp, ndax mu mën a jàpp nen bi buñ koy roule, incha Allah. Moo tax ñu jël kii bi daal di ko boole ak moom fariñ bi. Bu doon viande bi yow yaa ko hachel sa bopp te amul benn jus moom, bu la neexee doo ko boole ak fariñ sax, nañ koy def noonu bu xawee dëgër. Mais bii dafa xaw a am jus te mënoo ko def noonu saa nga boole ko ak loo xam ne dina ko mën a jàpp, mu jàppandu bu baax a baax a baax. Moo tax ñu boole ko ak fariñ bi noonu. Waaw, dañuy def fariñ bu yem rek tuuti, nga xam ne après du ci feeñ noonu. Tuuti rek lañuy def, daal di mélanger, def suñu nokkos bu saf sap. Waaw, togg daal man nee naa nokkos daal, nokkos mooy gën a neexal togg. Sa nokkos daal na mat, amal laaj, nga am poobar, nga am kaani sofia, wala nga am ñu am na ñoo xam ne dañoo ñeme kaani, ñu ñeme kaani ñooñu mën nañ jël kaani guana def tuuti, moom tamit dalay may, day koy may benn zaaru gu boo xam ne bu neex lay nekk, macha Allah. Léegi mu ngi noonu, mélanger nañ ko. Léegi dañuy toj benn nen, nen baa ngi noonu. Léegi suñu bread crumbs yaa ngi noonu, mooy mburu bu wow bi, man maa koy defaral sama bopp. Waaw, léegi nen baa ngi noonu, baxal ne ko ba pare, toj nañ ko. Léegi moom lañuy ñëw mélanger nii, incha Allah. Dañuy mélanger nen bi. Léegi bu ñu mélanger nen bi, après ñu daal di defar farci bi. Benn kese lay defar, bu ngande, bu maga mag lay defar, incha Allah.
Moom lay defar na noonu, incha Allah, benn rek. Waaw, yow bu la neexee mën nga def ñaar ba ñett ba ñeent, ça dépend yow ci sa viande hachée. Waaw, man comme viande hachée bi ma yor taxu ko bari bari boobu noonu, benn rek laa ci mën a def ndax ma kii. Bu la neexee tamit mën nga def yu ndaw, ñaari yu ndaw wala ñetti yu ndaw, ça dépend ku nekk ak li nga bëgg. Man nag benn bi kese laa bëgg ndax benn plat, waaw, kese lay kii moo tax ma lay defar moo tax. Léegi dañuy ñëw roole, dañuy jël viande bi, ndawali lañuy jël daal di ko roole ci biir nen bi noonu, nen bi, nenu baxal bi moom lañuy def. Xam nga ba léegi yaa ngi gis affaire baa ngi tooy ba léegi, te ajouté nañ ci sax fëriñ, waaye taxul ba tey mu ngi kii. Léegi dañuy góorgóorlu bu baax a baax. Léegi dama jël diwlin, dama jël tuuti diwlin, waaw, diwlin jaara bi laa jël tuuti daal di ko mën ndax ma mën ko roole bu baax, nga xam ne dina mën a nekk benn. Bu la neexee danga koy def mu nekk mu nekk rond, bu la neexee danga koy xaw a tàcc noonu, ça dépend ci yow ban genre ki nga bëgg, forme nga bëgg mu mel. Waaw, forme boo ko may rek après moom noonu lay mel. Mais comme mu ngi xaw a tooy tuuti, foog ma góorgóorlu bu baax ndax mu mën a am forme bi ma bëgg ci moom, incha Allah. Moom laa nekk nii, moom laa nekk nii. Moo tax pour nga am sa hachure boo xam ne yow dangay hacher sa bopp daal, loolu daal yaakaar naa moo gën a am avantage. Waaw, léegi gis nga dañ koy dugal ci biir nen bi, daal di ko roole tamit ci biir nen bi, ndax côté yëpp am nen, côté yëpp mooy nen bu ñu toj noonu, côté yëpp mu am. Léegi côté yëpp bu amee, après ñu dugal ko nag ci breadcrumbs bi, moo ci mburu bu wow bi noonu. Am na ñu xam ne ba tey farine lañuy def, après nag ñu dugal ko ci mburu bi. Am na ñoo xam ne farine kese lañuy def, duñ ko def ci mburu. Am na ñoo xam ne farine bi ak mburu bi lañuy mélanger, ku nekk sa choix. Man na tey mburu bi kese laa def. Waaw, mburu bi kese laa def nii, moom laa bëgg sentir sama togg, incha Allah. Léegi dañ koy pane bu baax a baax a baax a baax baax, nga xam ne moom après day jàppandi lépp. Da gis nga ba léegi mu ngi xaw a nooy, mais dañ koy pane pane ba tellement après buñ koy saaf du def dara, du def dara. Buñ ko saafee du def dara après, incha Allah. Léegi moom lañuy ñëw saaf nii. Gis nga num toll, dafa rëy torop, moo ëpp sama loxo bi sax, macha Allah. Léegi saaf na suñu frite, nañ ñëw saaf. Léegi dañuy ñëw saaf suñu kii bi, incha Allah, farci bi mu ngi noonu. Dangay def diwlin, boo amee diwlin dangay def diwlin bu bari, nga xam ne dina mën a couvert côté beneen partie bi yëpp, nga xam ne après beneen partie bi boo ko tourné waate ba tey dina kii, mooy gën, moo lay gën a jël sa, moo lay gën a jàppale nga gaaw daal. Léegi suñu soos baa ngi noonu, soos bi tubaabe na, macha Allah, wala couleur yi. Waaw, ajouté nañ ci kaani, nañ salade ak oignon, moutarde ak nokkos bi. Léegi dañuy def tuuti masi. Waaw, nokkos baa ngi nele, moom lañ dëbboon noonu. Ñu def suñu poobar, dagg poivron bu rouge, bu vert, def carotte, ñu def, waaw, ñu def muy noonu. Gis nga suñu macédoine bu mucc ay boobu ko defee soos bi après day rafet, soos bi day rafet lool, macha Allah. Léegi nañ ko def suñu casserole, daal di ko teg nag, muy noonu. Léegi dañ koy mélanger, teg nañ ko, léegi dañ koy mélanger noonu, nga xam ne ba lépp day mélanger. Après ñu def ci tuuti diwlin, incha Allah, tuuti rek pour ñu mën a sauté suñuy légumes. Légumes yi moom jarul ñuy dee wala ñor ñor yu ëpp yooyu noonu, na yem rek. Sinon tamit minéraux yi nga soxla ak vitamine yi nga ci soxla yépp day jaar noonu dem. Moo tax daal lu yem rek baax na pour nga mën a am sa sauce bu mucc ayib boo xam ne dafa bari vitamine. Man moom dama bëgg légume bu baax a baax a baax baax, te légume dafa rafet, couleur yi dañoo bari te rafet nañ, macha Allah. Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo, gis nga, macha Allah, mu ngi noonu. Léegi suñu farci baa ngi noonu, tourné nañ ko, ñor na, jox nañu couleur boobu noonu. Léegi gis nga, xoolal suñu sauce bi, xoolal sauce bi, macha Allah, sauce bi tamit ñor na, rafet na, bari na ay couleur, yem na daal, mu ngi noonu. Léegi nag dañuy ñëw yàq, dañuy ñëw yàq, yàq nañ nag, mu ngi noonu. Suñu plateau baa ngi noonu, pare na. Léegi dañuy def tuuti Waaw, gis nga dañ ciy def noonu, dañoo def defar suñu plat ba pare, daal def tuuti soos ci digg bi rek, tuuti soos rek lañ sànni ci digg bi noonu, daal teg suñu pomiteer ci côté, teg salade bi nii ci côté, teg tamaate yi ci yeneen côté bi pour mu rafet. Yooyu xool noo koy décorer mu rafet rafet bay bëgga dee. Wallaahi dangay kontaan ba boo pare, dangay kontaan, macha Allah, dangay togg ba pare kontaan. Noonu la.